Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah, salawatullahi wasalaamuhu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadyi ila yawmi qiyaami saa. Ci tur Yàlla la ñuy doore suñu wax, di ko sant, di ko gërëm, di dimbandiku ci moom, di wéeru ci moom, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar. Di ko sant ci li mu ñu may ñu daje woon fi daaw ci waxtu wii, ci bés bii, mu dellu si waatal ñu ko ren, te ay fan yu bëree bëree bëri jaar fi, te bés bu ci nekk ci fan yooyu fi jaar mënoon nañoo yóbbaale, ndax fan yooyu yóbbaale nañu bari ñoo xam ne seen yaafus taxul ñu dem. Ñun ñi fi des itam, suñu jàmbaar ak suñu góorgóorlu taxul ñu des fi ba ren fekk ñu fi. Xanaa daal mbaaxu Yàlla ak yërmandeem lañu fi bàyyee, ak ay tooñ yu bari yuñ ko tooñ, ak ay càggante yu bari yu ñu def ci li mu ñu sant, ak moy yu bari yuñ ko moy. Ànd loolu lépp mu bàyyi ñu fi. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom suñu borom ci loolu. Di julli itam, di sëlmal ci ki mu yónni woon ci ñun, Seyduna Muhammadin alayhi salaam. Moom itamit ñi ngi koy teg barabam, di julli ci moom, di sëlmal ci moom, di ko ñaanal xéewal ak mucc. Yàlla na ko Yàlla def ci moom, moom ak saxaaba yu baax yi mu àndaloon, nga xam ne joxoon nañ ko lépp lu ñu amoon, jox nañ ko seen alal, jox nañ ko seen doole, jox nañ ko seen bakkan, ne ko loo ci bëgg rek jëlal. Ngir lan? Ngir lislaam taxaw. Daj nañ lu nekk, dóor nañ leen, xas nañu leen, génne nañu leen, rey nañu leen. Ngir lan? Ngir diine taxaw. Ñooñu yal na Yàlla gërëm leen, yal na Yàlla yégal leen ca martaba yi gën a kowe, te moo di jannatul firdaws. Mbokk yi, loolu ñu ñaanal yonent bi, ñaanal ko saxaabaam, ñi ngi leen koy ñaanal yéen ñi toog ci barab bi di dégg sama kàddu, waaye di ko ñaanal fu jullit mën a nekk ci kaw suuf. Ginnaaw loolu, noo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, mooy jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Yal na ko Yàlla def ci ñun, def ko ci yéen. Suñu waxtaanu tey nag, ki ñu koy defal xam nañ ko, yéen ñëpp xam ngeen ko, muy Oustaz Saïd Ly, di ndaw ndaw loo xam ne duxul ak ndawam. Ba mu gimmee rek, alhamdulilah, macha Allah, la ko Yàlla teg ci yoon wi, muy yoon lan? Ad daawatu ilallah. Ba mu ko commencé di def booba xale bu ndaw la woon, ci suñu kanam la.
Fa nga xam ne fa la ko àdduna soxlaa woon, mu nekk boogaa, waaw, nekk jantal di branché comme ñépp, waaye mu bàyyi fa loola, tànn woote jëme ci yoonu Yàlla ak suñu mag ju baax joojo, rahmatullahi alayhi, Oustaz Abdul Karim Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ñu teete woon ci yoon woowu. Boobu ba léegi nag Seydou wàccul. Yàlla na ko Yàlla dëgëral ay tànkam, saxal ko ci ba mu màgget ci, ba màgget ci, ba màgget ci, jox ko ak njabootam ñu continuer ko, mu dem wuy ji Yàlla ca Jannatul Firdaws. Yàlla na ko ko Yàlla defal. Moo ñu koy defal tey comme ni mu ñu ko defale woon rek daaw ak daawaati jéeg. Mooy fàttali ñu Yàlla, fàttali ñu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu tey waxtaan bi sax daf maa xaw a frappé, dafa daw sama yaram. Mu mel ni moom dafa gëlëm, jaaxle ci nu ñu mel suñu digganteeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu ni mu baaxee ak ni mu amee yërmande ak li mu sonnee ci ñun ngir rek ñu tegu ci yoonu Yàlla, ngir rek ñu jot diine. Yonent Yàlla Muhammad saaga nañu ko, xas nañu ko, dóor nañu ko, tàqale nañ ko ak ay dëkkam, génn nañu ko Makka, xeex na lu mat 70 xeex ak nangam, ñu jam ko ay xeej, dóor ko ay xeer, damm ay bëñam, deretal ko, waaye boppam taxul woon loolu, ndax bu doon boppam rek du egsi foofu. Keroog ba mu jógee Taayif, dañ ko sànni ay xeer, boole ko ay dof ak xaj, ba mu wéeroo ca garab goo ko ci jardin ba, jaaxle lool, am tiis, am lu la xar. Dafa wëlbatiku rek jàkkaarloog asamaan, talal Yàlla loxoom, ne ko: rabbi inni ashku du'fa quwwati wa xillati ala naas, ila man takiluni, ila jahlin yatajahamuni, aw ila aduwin. Fàtte naa la ca tegu woon, xaw ma na laat. Mu ne Yàlla, sonn naa, jaaxle naa, samay mbokk génn nañ ma, sànni nañu ma ay xeer, waaye li muy metti metti jàmbatuma ko kenn, yow rek laa koy jàmbat. Nit ñi xeeb nañ ma, nit ñi doyadal nañ ma, te aw ma kattan. Yàlla, kan nga may bàyyeel kon? Ndax danga may bàyyeel ab noon boo xam ne daf may faagaagal, wala nga ma bàyyi ma aji réer joo xam ne daf may kekkantoo? Waaye Yàlla, su dee ne loolu ma daj lépp, yow mere woo ma ci, in lam yakun bika alaya qadabun fala ubali. Lu mu metti metti rek, soo ma merewul, gërëm ma ci li may def rek, li ci des lu doye di la, loo xam ne faalewu ma ko sax. Malaaka mi daal di ñëw ci moom ne ko: lu la metti? Su dee ne waa Taayif dañ laa def loola naqari, Yàlla jox na ma kàttanu ñaari xeer yi nga xam ne ñoo wër Taayif, nga jox ma ndigal rek ma dajale leen Taayif fa Taayif daal di fi raaf moom. Mu ne Yàlla: igfir li xawmi fa innahum laa yaalamuun. Daal di koy teg ñaanal leen: allahumma hdi xawmi fa innahum laa yaalamuun. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla baal leen, jéggal leen, dañoo xamul rek. Yàlla gindi leen ba teg leen ci aw yoon, ndax dañ maa réere. Moom nag li mu tànn tey pour waxtaane mooy loolu mu daj lépp, lu tax ba léegi nit ñu ommatuwuñ ci moom.
Lu tax ba léegi nit ñi joxuñu ko seen bopp? Lu tax ba léegi nit ñi toppuñu ko? Xanaa jël ay Sàmba ak ay Demba ak ay Moodu teg leen ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba boo doon laaj ngir Yàlla sax ak Seydina Muhammad, kenn du la jox. Waaye boo laajee ci Sàmba wala nga laaj ci Demba rek, ñu jox la. Balaa ñuy fottasu rek wala ñu ne ëskey, nga tudd seen nit ku dul Muhammad. Waaye boo ne Muhammad, kenn du fottasu. Mu ne nag tey waxtaan bi mi ngi aju ci lu tax loolu, lu tax nit ñi nanguwuñoo topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu, lu tax nit ñi omatuwuñ ci moom ak li yonent bi daj lépp ci ñoom. Kon incha Allahu, guddal naa sax ci introduction bi, mais du dara lu dul rek bëggoon mu leer. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu baax mi, Yàlla na Yàlla dëgëral làmmiñam, Yàlla na ko diri ci dëgg. Lépp lu mu fi wax, Yàlla na Yàlla rek tax mu wax ko. Ñi ñu koy déglu itam, lépp lu ñu déglu, Yàlla na Yàlla rek tax ñu déglu ko. Te ñaar yooyu yëpp, benn bu ci nekk, bu dee Yàlla taxee rek, ay yiw yu dul jeex la. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon ñu ngi ko jox kàddu gi mu tàmbali waxtaan wi. Bismillah.
Jazakallahu xayran. Yàlla fay la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على مهجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal suñu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara bu wér, di leen baaloo àq, di leen baal àq, di ñaan buur Yàlla jalla jalaaluhu, yal na Yàlla boole jéggal. Di teg sunu wax rek ci sunu waxu kilifa gi nga xam ne moo daane léegi, muy imam. Wallahi, li muy wax yépp ci ñun moo ñoom la, parce que ñoom ñoo ñu jàppoon suñuy loxo, ñoom ñoo ñu yaroon, ñoom ñoo ñu doon tette, ñoom ñoo ñu doon wàññi. Ñun bu ñu ñemee ca jamono yooyu ba fii nu toll, ñoom ñoo ñu joxoñ yoon wi. Waaw, boobu ba léegi ñu ngi suñuy ginnaaw tamit. Ñu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla fay leen yiw. Mbokki jullit yi, sunu tomb waxtaan mooy limaza lam nastafid min hayatihi alsharif bi shakli almatlub. Mooy dañu laaj benn laaj, ñu ne lan moo tax, lan moo dal jullit yi boobu ba léegi mënunoo jëriñoo ci dundu yonent bi? Laaj la boo xam ne ku mu doon ci ñun, kenn ku nekk fi nga toog, laajal sa bopp laaj bi. Bu dee góor, bu dee jigéen, ku nekk fa nga toog, laajal sa bopp laaj bi, neel sa bopp: lan moo tax mënumaa jëriñoo dundu yonent bi? Mu nekk mbir mu doy waar. Ay jullit yu am ku toll ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mënuñu jëriñu ci moom lu dul Abdalaay mooy baayam, Aminata mooy yaayam, Màkka la juddoo, Madina la faatoo, daal di fettesu, lekk ay lekk, dem ñibbi. Xoolal léegi-léegi télé bi, li fi jaar yëpp ci reportage, gisuñu ci ñuy wax yonent bi.
Kenn déggu ci benn hadis, kenn déggu ci yonent bi ni mu sonne, kenn déggu ci li mu daj. Ay lekk la ñuy wane, nit ñaa ngi wër, nangam nangam. Ci noonu la ñuy def, noonu la ñuy def rek ba nit ñi seen dund jeex, fekk xamuñu kan mooy yonent bi. Te wallahi lazim, jullit bu faatu dugg bàmmeel xamoo yonent bi rek, safara nga jëm. Xoolal jullit bi kañ la tàmbali ak yonent bi. Bi nga nekkee jullit, kañ nga tàmbali ak yonent bi ak fan nga jeexale ak moom? Su kenn amee quartier, ci quartier bi doom, góor la wala jigéen, am na doom, ci kañ lay dem? Ci imaam, ne imaam am naa doom, bisu sàngam na nga ñëw nga tuddal ma ko. Imaam bu ñëwee di tudd doom jooju, lan lay wax buy tudd? Day nodd ci nopp ndeyjoor, daa di liqaam ci nopp càmmoñ. Mbokki jullit yi, yéen ñi toog fii, nodd ak liqaam, turu kan moo ci nekk? Turu imaam moo ci nekk? Ah, est-ce que turu imaam mu ngi ci nodd bi? Est-ce que turu papaay xale bi mu ngi ci nodd bi? Est-ce que turu yaayam mi ngi ci? Xoolal kii liir la. Su fekkee sax papaam xam na diine dëgg, bis bi mu juddoo ci seconde yi rek, yaayam daal di woo papaam téléphone ne ko am naa doom de rek, papa ji lu mu doon mu jàppoon day bàyyi foofu ci maternité bi, ci seconde yooyu lay ñëw daal di dugal turu Muhammad ci nopp xale bi, ndax fa la koy noddee, fa la koy lixaam, fekkee xam na diine. Xoola kon xale bi, jullit bi, kañ la tàmbaleeg yonent bi? Kañ? Bi mu juddoo. Mu faat dugg bàmmeel. Yonent bi ne innal mayit iza wudia fi qabri wa tawalla anhu ashaabu, mu ne ataahu malakaan. Ku faatu ba ñu gunge la, ba ñu wàcce la ci bàmmeel bi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bu nit ñi wane ginnaaw rek, ñaari malaaka dikkal la. Suñ ñëwee yëkkati la nga toog. Bu dee góor ñu ne ko yaa Abdallah, bu dee jigéen ñu ne ko yaa amatallah, jógal, mu jóg toog. Ñu ne ko maaza kunta taqulu ala hadha al abdu muhammada, loo doon wax ci yonent Yàlla Muhammad? Waaw, laaj ñu ko papaam, laaj ñu ko yaayam, laaj ñu ko sëriñam, laaj ñu ko xeetam, laaj ñu ko lan lañ ko laaj? Loo doon wax ci Muhammad? Xoole fi mu juddoo ba fi mu dee. Bi mu juddoo Muhammad lañ ko njëkk a déggloo. Waa ki nga xam ne bi nga juddoo moom lañ la njëkk a déggloo, nga dugg bàmmeel ñu laaj la ko, est-ce que war nga ko réere? Est-ce que war nañ ko réere, mbokk yi? Moo tax ñu laaj laaj bi, ñu ne limaza lam nastafid min hayatihi sallallahu alayhi, lan moo tax ba léegi rek jullit ñi jëriñoo wuñu yonent bi alayhi salaatu salaam? Lu tax? Laaj la bu ñu war a laaj suñu bopp. Ku nekk rek war nga ko laaj sa bopp, lan moo tax man xawma yonent bi? Ñu bëri jàpp nañ ne xam yonent bi mooy lii nuy gis nii. Bu nee yonent bi ñu ne Muhammad, ñu ne sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que kooku mooy ñool Màkk, mooy borom barrière or bi? Du loolu de, Yàlla taxul, du loolu moo tax Yàlla yónni ko. Mbokk yi, baada 14 qarnan min hijrati nabi sallallahu alayhi wa sallam, la yazalu hadha su'al hairan baynana. 14 siècle bi yonent bi gàddaay yi ak léegi, 14 siècle jullit ñi di ko dund, ba léegi jullit ñi xamuñu kan mooy Muhammad. Gis ngeen ñi ko xamoon, dund ndoon ak moom, mooy ñi mu wax léegi, sahabatul kiram. Xoolal ni ñu dirigé woon adduna bi, c'est parce que dañoo xam kii mooy kan, sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Mais ñun xamuñu kan mooy yonent bi, c'est parce que wanu nunu ko, c'est parce que jàngalunu ko. Waaw, wax jee bari Sénégal rek, 95% yi ngeen dégg musulman, billahi wallahi taalahi, kenn ci ñoom mënulaa wax ci yonent bi juróomi ligne moom mooy kan. Lu dul su lay wax rek danaan moom day Màkka la juddoo, Medina la faatoo, Abdalaay mooy papaam, Aminata mooy yaayam, Abu Talib moo ko yar. Loolu waa jardin di jàng. Xam nga waa jardin ñooy jàng lool. Foofu la nit ñi toll. Waaw, ba léegi ñu ngi ci jardin. Kon mu ne 14 siècle ci gàddaayu Moustapha, laaj bi du deñ di nekk ci nit ñi di leen gëlëmloo, Mooy lu tax ba léegi jëriñoo wuñu yonent bi? Boo xoolee yéeféer yi sax, yéeféer yi, am na ci yéeféer yoo xam ne ay orientaliste yoo xam ne ñoo gën a xam jullit yi kan mooy Muhammad. Ay orientaliste yoo xam ne ñoo gën a xam. Xoolal ki ne: "Wallahi law bu'isa Muhammadun la xalla muskilatul aalam." Yéeféer bi ne tey bu Yàlla yónni waatoon Muhammad, dina régler situation problème mu monde bi, dina ko régler ci waxtu woo xam ne nit dina fi tàngal ndox, def ci café, def ci kaas, def ci sukkar, toog naan ko. Nee na situation bu toll noonu la yonent Yàlla Muhammad di régler monde bi tey bu ko Yàlla yónni waatoon. Te ab yéeféer moo wax loolu. Keneen ki ne: "Axsa ma naxsaahu l yawma an yub'as, an yazhara fi l aalami Muhammadun jadid." Li gën a ragal tey ci monde bi, li ñu ragal, soo gisee boroom xam-xam ci islam yi, ku tëb, ku nekk boroom xam-xam rek, américains yi gaaw rey la, wala français yi, wala seen coalisation yooyu ngeen di gis, coalition yooyu ngeen di gis, ku feeñ rek ñu rey. C'est parce que dañu ne su demee ba adduna bi di waaj a yeex, am na Muhammad buy ñëwaat. Koo xam ne gis nga Muhammad Mursi dafa ne tëll rek, gaa yi gis yoon bi rek ñu éliminer ko, jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. C'est parce que Muhammad la tudd. Ragal nañ ku mel ne yonent Yàlla Muhammad feeñaat fi. Loolu moo tax fu ngeen gis ñu ne l'islam mu ngi jóg, gaa yi ñëw rey, dóor, bombardé, tudde terrorisme yi ngeen di dégg nii. Waaw, fekk dara amu ci, yëpp ay fen kese la ak ay montage comme film théâtre, ay théâtre. Waaye jullit ñi dañoo réer, moo tax comme jullit ñi xamuñu seen yonent, ku toll ne Muhammad bu ko jullit ñi réeree, mënatuñoo gindeeku ci àdduna. Wallahi, ku toll ne yonent Yàlla Muhammad, su fekkee moom la jullit ñi réere, jullit ñi mënatuñu gindeeku. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, haza al nabi arrahma al ilahiya allati asbagaha Allahu taala ala al bashariya. Yonent bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko defar. Muhammad, Yàlla moo ko defar, Yàlla moo ko tànn, Yàlla moo ko cuub. Xoolal Yàlla sunu borom moom nga xam ne mooy borom jaam ñi, moom moo njëkk a weg yonent bi parce que xam na ko, moo ko njëkk a respecté. Fa est-ce que yéen ñi toog fii nekk ay borom xam-xam, jàng alxuraan, alxuraan 114 saar yi, gis ngeen ci yaa Muhammad? Am na ci? Su ngeen ko ci gisee, ci ban saar la nekk? Yaa Muhammad amul ci alxuraan. Yaa Muusa mu ngi ci, yaa Ibrahima mu ngi ci, yaa Daawuda mu ngi ci, yaa Nuux mu ngi ci. Wala li ma wax ni, waaye yaa Muhammad amul ci alxuraan parce que Yàlla daf ko wekk. Lan la koy wax? Yaa ayyuhan nabi, ey yow sama yonent. Yaa ayyuhan rasul, ey yow sama ndaw. Même Yàlla subhanahu wa taala sàlluluwul yonent Yàlla Muhammad. Loolu ngeen naan sàllulu. Xam nga jigéen dañ naan bu baaxee du sàllulu jëkkëram. Ñu ne doom su baaxee du sàllulu baayam. Loolu moo fi indi ay papa ak ay bébé ak ay affaire yooyu. Loolu moo ko fi indi. Xale jigéen ñi naan seen jëkkër yi bébé. N'est-ce pas? Bu sax si ñu ne ko bébé. Wala loolu ko fi indi di. Wala buñ ko wooyee, fekkee ci aada yi kaw ga la, buñ ko wooyee mu wuyu sant jëkkëram. Wala voilà. Ci alquran da ngay dégg Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, Muhammadur Rasulullah. Allahu akbar. Gis nga de, wala jàngu leen aaya boobu? Wallazina ashiddaau alal kuffaari, waaye xoola, ruhamaa baynahum. Hatta sunu borom, allahu akbar, dafa xam kan mooy yonent bi. Sunu borom laa wax de, waaye jullit ñi xamuñu kan mooy yonent bi. Wallahi alazim. Yàllaa ngi wax Muhammad ci alquran: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza alqalb lan faddu min hawlik. Ci yërmande Yàlla gu la Yàlla bind mooñee la ko, ci la nit ñëpp daw daal di ndeysaan ñëw daal di lay wër. Wallaay, boo nekkoon ku xat xol, xol Yàlla kon xam na Muhammad. Soo nekkoon ku xat xol, ku tàng, ku bon, kon kenn du la jege. Kon Yàlla sun borom sax moom mi bind yonent bi. Xoola sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wa ardaha. Yonent bi dafa génn àdduna, Ñu denc ko, benn waay jóge ca kaw ga ñëw ca àll ba, ñëw ci sahaaba yi ne damay laajte kan ana Muhammad, ndax xam ngeen Muhammad moo doon kan ci yéen? Sahaaba yi ne, ñenn ñi ne waaw, Muhammad ibnu Abdallah ibnu Abdul Muttalib ibnu Haasim. Mu ne yow xamoo ko. Muhammad ibnu Abdallah wulida fi Makka wa maata fi Médine. Mu ne yow xamoo ko. Noonu la leen toppee kenn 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 ba ñu ne ko ñun de xamuñu loo bëgg a wax, ñun daal Muhammad mu ngi ñuy bi ñuy laaj li lañ xam ci moom. Mu ne xaaral ma ñëw. Mu ñëw ci Aïcha ne yaay Aïcha, damay laaj kan moo doon yonent, lan moo doon jikkoom, lan moo doon melokaanam, nan la mel? Yaay Aïcha ne ko kaana xuluquhul Qur'an. Ngeen bëggee xam kan mooy yonent, jàng leen alquran. Borom xam-xam yi nee nañ alquran ñaari phase la woon. Dafa am bu ñu bind ci këyit, mooy kaamil yi, am bu doon dox ci kaw suuf, mooy yonent Yàlla Muhammad. Soo buggee gis nit ku jëfandikoo alquran, aaya yëpp mu appliqué ko à la lettre, mooy yonent Yàlla Muhammad. Aaya yëpp à la lettre nii tik, li aaya di wax yëpp def na ko. Bu ko Yàlla ne defal def na ko, bu ko Yàlla ne bàyyil bàyyil, bàyyi na ko. Léegi nag xoolal yonent boobu. Li tax nag mënuñu xam yonent bi mooy li ñu xamul alquran. Comme yonent bi moo doon alquran buy dox, alquran beneen bi mooy bi nekk ci këyit yi, àlluwe yeeg téere yi. Comme mënuñu xam alquran bi ñu bind, mënuñu xam alquran bi dox, mënul nekk. Xam ngeen Sénégal li ñu njëkk a réere ci àddina mooy alquran, ci diina ji. Loolu la njëkk a sànq, loolu la njëkk a réere. Li tax jullit yu mel nii nga xam ne dañoo alku, xamuñu fu ñuy teg seen tànk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, coolee fi bari. Wallahi, mais l'islam bi ñu Yàlla jox nekku fi. Lu metti la nag de, waaw, lu metti la. Ñu lekk suñuy ginaar ba suur, ñu ne ñu nekk leen ci l'islam. Waaye wallahi loolu moo am, parce que l'islam bi ñu Yàlla wax, alquran, nekkunu boobu lu ñuy dund. Loolu moo tax nag mënuñu xam kan mooy yonent Yàlla Muhammad. Moo tax jaraluñu dara, parce que bi ñu réeree alquran, loolu moo ñuy jural ñu réere Muhammad. Alquran kan moo jàngale lépp? Ka diine ji ñuy dund kan moo ko jàngale? Yonent Yàlla Muhammad. Loolu la laa ilaha illallah Muhammad rasulullah di tekki. Saa ñu ne laa ilaha illallah, nga dégg nit ñi ñu ne Muhammad rasulullah. Mooy avion ñaata laaf lay am? Avion ñaata laaf lay am? Ñaar, ndeyjoor ak càmmoñ. Bii mooy laa ilaha illallah, bii mooy Muhammad rasulullah. Yàlla rek lañ war a jaamu, waaye Muhammad mooy wane nu ñuy jaamoo Yàlla. Léegi nag bu ñu réeree Muhammad, est-ce que kon dinañ xam Yàlla? Alors moo tax ñu am problème. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour ñu xam ko, foog ñu xam alquran. Suñu réeree alquran, dañuy réere Muhammad. Bu ñu réeree Muhammad, réere Yàlla. Xam nga mënuñu nekk ay julit. Wax ju metti la nag. Xoolal Sénégal tey, dañu ne 95% la musulman. Ah, jigéen ñi fi def bopp neen ak jigéen ñi fi muur seen bopp, ñu ëpp? Ku may tontu? Ah, ñoo ëpp. Jigéen ñi war ñi muur seen yaram ak ñi ne dung ci biti, ñu ëpp? Ah, ñiy julli ci kër yi ak ñiy julli ci jàkka yi, ñoo ëpp? Ñi nekk ci stade yi ak ñi nekk ci jàkka yi, ñoo ëpp? Waaw, ana islam bi kon? Ah, te ñu ne ñun ay jullit lañ. Lu waral loolu mooy ñàkk xam alquran. Ñàkk xam alquran, alquran réer nu, yonent bi réer nu. Bu nuy yonent bi réeree, Yàlla réer nu. Mu nekk lu yomb, ah, lu yomb démontrer. Lii moo tax mënuñu nekk ay jullit. Yonent bi ma zilna dañu ñu lam nastafid min hayati, wallahi jëriñoo wuñ ci dundam seconde seconde. Kër goo dem, boo ne xale yi ndaw yi kan mooy yonent Yàlla Muhammad, ñu ne kuy kooku? Waxuma la ak jigéen ñi. Waaw, su fekkee borom kër gi moo réere Muhammad, borom kër gi dafa réere Muhammad, kon doom yi nu ñuy def? Arab, borom arab ñi jàng arab dañu ne iza kaana rabbul bayt bi duffi daarib. Su fekkee baay ji mooy tëgg sabar yi, mbokk yi, doom yi nu ñuy def? Ah, jeex na. Ke borom kër gi moom moo tàmbalee taaxuraan bi, Moo tëgg ne bismillah, ñëw leen. Gisoon ngeen gis am na benn góor gu ko doon wax, nga xam ne ci loolu la yar njabootam. Ñu naan am na 100 doom, doom yëpp ay tëgg sabar. Ba gis ngeen ci sabar la ko Yàlla rey, tuubul. Yàlla bu nu Yàlla def ni moom. Mbokk yi, yonent Yàlla boobu muy Muhammad alayhi salaatu wassalaam, dundam lépp Alquran la, dundam lépp. Moo tax pour nu xam ko, pour nu jëriñoo ko rek, saa yoo gisee ku jëriñoo Alquran, di ngay gis mu jëriñoo yonent Yàlla Muhammad. Saa yoo gisee ku jëriñoo Alquran, da ngay fekk waa ji jëriñoo Alquran day jëriñoo yonent Yàlla Muhammad. Ki jëriñoo yonent Yàlla Muhammad, da nga koy gis mu topp Yàlla. Da moo tax ñu ne 14 siècle, 14 qarnan min al hijra jàll na ba tey lenn ci ay jullit, du ma wax ñëpp, lenn di làmbatu, di làmbatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te duñ ko daj, parce que yoon bi mu jaar ak ñoom yoon bi ñu jaar du benn. Mbokki jullit yi, yonent boobu nga xam ne Yàlla moo ko cuuboon, asbagaha Allah, Yàlla moo sëmbartaloon ci moom, Yàlla moo ko tànnoon yónni ko pour nit ñi mel ni moom. Xam ngeen lu tax Yàlla yónni Muhammad? Pour nit ñi mel ni moom. Loolu moo doon mission de. Yàlla du ko yónni ne ko na nit ñi mel ni yow, dama laa defar ba nga baax, yow tamit fexeel ba nit ñi mel ni yow. Yonent Yàlla Muhammad, pour mu baax, Yàlla dafa dajale yonent yi, groupé leen ci kanamam, ne ko: ulaika allazina hada Allah fa bi hudahum iqtadi. Ñii laa baaxal, soo buggee baax xoolal ñii, ñoom Ibrahim, ñoom Muusa, ñoom Isa, ñoom Nuux. Ñii la Yàlla taxawal ci kanamu yonent bi. Yàlla joxoñ ko baaraam ne ko ñii laa baaxal, soo bëggee baax jaaral nii. Yonent bi jaar fa, bam fa jaaree dafa baax. Ñun ñii Yàlla taxawloo ñu ne ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, su ngeen bëggee baax jaar leen ci yonent bi. Ñun nag jaaruñu fa. Ma joxe misaal bu gàtt, te su ma ko joxee ku nekk na nga ci gis sa bopp. Sénégal di nga gis ku nekk, am na ñoo xam ne mbax ne bu ñuy sol moo lay wan ne fu ñu bokk. Am ñoo xam ne kaala gi ñu def moo lay wax fu ñu bokk. Am ñoo xam ne mbubb mu ñu sol moo lay wax fu ñu bokk. Am ñoo xam ne kurus gi ñu yor moo lay wax fu mu bokk. Lii lépp ma wax, kan ngeen ci gis ku sol mbax ne wala kaala wala kurus wala yére kuy wane ne kii kër Muhammad la bokk? Même Waali mi mujjee juddu démb, am na ñuy sol yéreem pour ñu xam ne kii fans Waali la. Waali mi juddu démb, wala amul? Amul ñuy sol fi yére Waali pour bëgg a nekk mbokk Waali. Kan ngeen fi gisagum ku sol yére yonent bi pour bëgg ñu ne kii de ci waa kër yonent bi la? Pourtant am na ñoo xam bu ñu génnee rek, yére bu ñu sol rek ñu ne ah, waa kër diw la. Bul laajte, bul laajte kii kay. Yow tamit gisoo ba bi nga gisee mu mel nii tamit xam nga ne kii waaw. Kan lañ fi gisagum fii ci dëkk bi, bi mu génnee rek wala moom ak waa këram, ñu ne ñii de waa kër yonent bi lañ? Loolu mooy sunu problème. Jéemuñu ko xam sax pour yonent bi nu mu doon lekkee wala nu mu doon naanee wala nu mu doon solo wala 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 loolu. Non, loolu boo ko fi wax sax gars yi dañ naan non, yow sëñ bi septième siècle nga nekk quoi, nous sommes au 21e siècle. La nit ñi di wax. Te nag loolu moo taxoon Yàlla yónni yonent bi. Mooy gis ngeen saxaaba yi, yonent bi alayhi salaatu salaam, noonu lañ xamee dundam lépp. Saxaaba yi dañoo topp yonent bi ba xam sikkim bi, bi jaaw yi ci nekkoon ñaata la, bopp bi, bi jaaw yi ci nekkoon ñaata la. Ñu xam bët yi, xef yi, ñaata kawar moo ci nekk. Ñu xam yonent bi lan la bëggoon, lan la bëggoon, lan la doon lekk, lan la doon naan. Ñu xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax ay yéreem ñaata la. Ñu dem ba xam sax fas yi mu doon war pour jihaad, wala mbaam bi mu bàyyi, wala gëléem gi, dem sax ba xam gëléemam yi ñaata lañ, xam soxnaam yi ñaata lañ, xam ay doomam yi. Moo tax histoire yonent yëpp moom dong nga ci fekk muy ku matale. Ñu wax la sax ñaata saxaaba la ñoo ko àndoon ak moom, ñaata nit ñoo ko toppoon ci góor ak jigéen. Ñu wax la ñaata xare la xare. Allahu akbar. Ñu wax la ban at la ko Yàlla yónni. Ñu wax la kañ la dem Màkka, kañ la génn Màkka dem Médine. Bal sax dañ lay wax ne bàmmeelam a ngi nii. Dañ lay wax ne bis bi muy faatu, ñan ñoo ko sang, nan lañ ko sàngee, nan lañ ko jullee, nan lañ ko robe. Loolu yëpp dañ la koy wax. Waaw, Léegi fii beneen yonent doo ko am. Suñ doon jël rek misaal Ibrahima, wala ñu jël misaal Moussa, wala ñu jël misaal Yusuf wala Suleymaan, ñooñu wax ni seen bàmmeel fu mu nekk, biñ faatoo ñan ñoo leen sang, nan lañ leen jullee, nan lañ leen dencee, doo ko xam. Amma yonent Yàlla Muhammad, loo soxla xam ci moom da nga koy xam léegi léegi laa wax, balaa mu yegg 30 secondes nga xam ko. C'est parce que dundam moo ñu warul réer, c'est parce que dañ ko war a xam, parce que Yàlla daf ko indi pour ñu xam ko. Suñu jaamu Yàlla mënta mat, mënta wér lu dul ñu xam yonent Yàlla Muhammad. Sunu diine mënta wér lu dul Muhammad nekk sunu kanam. Yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illah wa rasul. Yàlla nee na yéen jullit ñi gëm Yàlla, bu leen jiitu Yàlla, bu leen jiitu yonent bi, bu leen jiitu Yàllaa ko yonent bi. Jullit du leen jiitu. Fan la ñu nekkoon? Ci seen ginnaaw, parce que yonent bi mooy wone yow jullit bi ni ngay jaamoo Yàlla. Bi Yàlla waxee ci Alquran julli suba, bi Yàlla waxee julli leen suba, mu ne julli leen tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Yonent bi moo ñëw di ñu wax julli suba ñaata rakka la, wala loolu mu ngi ci Alquran? Salaatu subi rakkatayni, hal mawjud fi Alquran? Tontu bi mooy laa, amu ci. Waaye yonent bi moo ñëw nañ suba ñaar la. Ñu ne ko tisbaar, mu ne ñeent la. Ñu ne tàkkusaan, mu ne ñeent la. Ñu ne timis, mu ne ñett la. Ñu ne gee, mu ne ñeent la. Ñu ne woor leen, yonent bi ne woor wi nii la ñuy wooree, fii la ñuy tàmbalee, fii la ñuy yem. Gis nga aj, yonent bi ne nii la. Azaka, mu ne nii la. Léegi ki ñëw di defar sunu dund, di nu won, war nu jiitu, yor torche bi di nu niital, kooku ñun suñ ko réeree xamuñu ko. Tey fii nu toll ñun Sénégal, soo indi woon portable bii nga dajale ay xale ci biir néeg bi ba mu fees, nga leen damaa bëgg ngeen waxal ma équipe Barcelone, ngeen waxal ma 11 joueurs yi ñaata la Barcelone. Jigéen ñi sax, nga leen damaa bëgg ngeen waxal ma Barcelone, wala ngeen di xool ma, jox leen ma équipe yi Real, wala ngeen jox ma beneen équipe Bayern, ngeen wax ma 11 joueurs yi rek. Ku wax 11 joueurs di nga jël, da nga léegi léegi nga ñàkk portable bi. Billahi da nga koy ñàkk. Waaye boo leen noonu wax leen ma saxaaba yonent bi, 11 saxaaba, 11, doo de portable bi du dem. Waaw, portable bi du dem de. Wallaahi la. Léegi xoolal ñu réere ñooñu ba pare, ñun ñu bëgg baax, ba pare ñun ñu bëgg xam kan mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Mënul réere yonent bi ba pare nekk ay julit. Mbokk yi, yonent boobu alayhi salaatu wasalaam nga xam ne Yàlla moo ko teg sunu kanam, kanamu mbooloo yëpp nag. Wa min hadihi al minna allati tafaddala Allahu biha ala ibadi. Loolu xéewal la ndeysaan bu Yàlla tabaraka wa taala namme woon jaam ñi pour jaam ñi mën a sauver. Yàlla bëgg xeet wi, pour xeet wi sauver, Yàlla yónni leen Muhammad. Sun borom subhanahu wa taala mu ne laqad manna Allahu ala almuminin is baasa fihim rasulan min anfusihim. Xéewal gu rëy la Yàlla defal way gëm Yàlla yi. Laqad manna Allah la Yàlla wax, damaa def xéewal, xéewal laa defal way gëm Yàlla yi, ma yónnee leen yonent bii di Muhammad alayhi salaatu salaam. Yàlla waxaat ci beneen aaya ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum waaye harisun alaykum bil muminina raufur rahim. Allahu akbar. Xéewal gu rëy man Yàlla laa defal way gëm Yàlla yi, maa leen yónnee yonent boo xam ne ci ñoom laa ko tànnee. Laqad jaakum rasulun min anfusikum. Yonent alayhi salaatu wasalaam, xoolal tey même suñu kilifa diini yi, da ngay gis niñ leen jëlee, tagg leen, yéegal leen, ba yenn saa yi sax su fekkee ab dof nga boo xamut, da nga yaakaar ne ñii ñoo gëm Muhammad, ndax tagg yi ñu leen di tagg. Yenn saa yi nga dégg ñu ne ñii ci kaw asamaan lañ jógee juddu, ñii ci biir suuf si lañ génnee, ñii ci biir géej gi lañ génnee. Xoola Muhammad, Yàlla bi mu ne maa ko yónni ci yéen, Yàlla waxul dama ko cëppeel kaw asamaan. Pourtant Yàlla mënoon na ko de, wala Yàlla mënul cëppeel nit? Ah, Yàlla mënoon na ko génne ci biir géej gi, mu toilette ñëw toog, du tooy, mu ñëw toog ne man mii la, man la, Yàllaa ma yónni. Yàlla mën na lépp loolu.
Dugal Yàlla seetaan na ñu dugal Ibrahima ci safara si. Yàlla yónniwul géej gi pour mu fay safara si. Yàlla yónniwul taw bi pour mu fay safara si. Dane safara si tàkkal waaye nekkal jàmm, sedd guy ci Ibrahima. Wa qulna ya naar kuni bardan wa salaaman faradu bihi kaydan fa jaalnahum al asfalin. Kon sunu borom mën na lu ëpp loolu, waaye xoolal, Yàlla nee na maa ko tànn, indi ko, génne ko ci yéen, min anfusikum, ci yéen ñii laa ko génne. Dafa am way jur bu góor, am way jur bu jigéen, ñu takk seen sëy, ñu sëy, doom sosu ci ni nit di sosoo, ñu ëmb ko li ñuy ëmb nit 9 weer, mu juddu ni nit ñi juddoo, nàmpal am ci, boot am ci, nax am ci, yar am ci, jàngal am ci, comme ni nit ñi ni ñuy def nit ñi, noonu lañ ko def. Xam ngeen, jàngeen ñu ne Xalimatu Saadiya moo ko nàmpal ak Suwayba ak yaayam Amina. Waaye lii Yàlla di def lépp ci moom nii, nga xam ne nit ñi juddoo la juddoo, mu feebarle feebar, ay mbokkam feebar, doomam mi feebar, mu deele, ay doomam dee, ay soxnaam dee, ay mbokkam dee, maamam dee, mu nekk jirim bal sax gisul baayam. Gis ngeen, pour Yàlla di ñu won rek, di ñu won kii mu ñu yónni kan la. Nit la ci ne ñun, am waajur ne ñun ni ñu amee, am baay, ah, waaye tumuranke, sonn comme nit ñi ni ñuy sonnee. Pour xam ngeen lu tax Yàlla def lii lépp? Pour kenn du wax ne ah, kii kay kenn mënul mel ni moom, kenn mënu koo rey. Loolu ngay dégg tey. Soo ne woon damaa mel ne damaa bëgg mel ne Alaaji Maalik, ñu ne yow kii moo yabaate ko, kenn dafa mën a mel ni moom. Damaa bëgg mel ni maam Cheikh Ahmad Bamba, ñu ne kii moo réew nag, kii ku xamadi la. Uy, yow mën ngaa mel ni sëriñ bi. Pourtant Yàlla def ñoo bind pour ñu mel ne yonent Yàlla Muhammad. Loolu la Yàlla wax. Yàlla dina toppandoo leen ko pour ngeen mel na moom. Boroom xam-xam yi ne tashabbahu in lam takunu mislahum fa inna tashabbuha bil karimi falahun. Waay waay, jéem leen toppandoo waay, ndax jéem a toppandoo ku baax day tax nga baax. Su naankatu sàngara bi, tuxkatu yàmba, sàcc, agresseur, solo ni ma solo nii, dugg ci jàkka ji, élimaan tardé, lu gaay di wax? Sawaay, dama ci kanam waay. Élimaan sol jiin, dóor chemise, dóor benn kap, dugg ci jàkka ji, kenn xàmmewu ko. Bu taxawee ci kanam ñaan eh sawaay, yow, yow, xanaa ba mu gees ñu xam ne ah, imaam, ñu ne ah waaw, imaam yow. Imaam ne waaw, garaaw, ah yow imaam yow tey moom gars yi duñ ko bàyyi sax noonu. Waaw, xoolal, parce que lan moo tax ñu jël kële daal di koy jiital? Lu tax imaam tey ñu bëgg ko reculer loo? Parce que nuroo bi la. Wala ñu ne dem leen nuru ku baax, ndax jéem a nuru ku baax day tax nga baax. Kon Yàlla daf ñu ne ñu jéem a nuru yonent Yàlla Muhammad ci sunu dundu, ci sunu lépp. Benn cheikh bu tudd Yunus, cosaanu cheikh bi Égypte, Tunisie la dëkk, mais dafa jóge Tunisie depuis jamono yoo xam ne jamono yu yàgg, dem France. Mu demee France, fa la ko Yàlla wane diine, fa la ko Yàlla baaxee, mu nekk benn wootekat boo xam ne tey li mu dugal ci ay nit ci lislaam kenn xamul nu mu toll. Day wër partout ci àdduna bi di def ay conférence. Dafa ñëwoon Sénégal, Yàlla xéewal ñu ñun ñi bokk ci jàkka ji mu demoon, ñun ñu dem fekk ji conférence yi. Mu ne ñu damaa jàng histoire yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma jàng nu mu doon solo. Benn bis rek ma ni tey de il faut ma toppandoo yonent bi ci ni mu doon solo buy julli ji juma. Dama sangu, daa di xeeñu, diw sama sikkim bi, peñe ko. Mu ne ma sol yére bu weex, daa ci teg gilet. Mu ne ma kaalawu.
Ma jël socc, ma tusngalu. Mu ne ma sol ay xuf. Mu ne ma jël benn yat kaan ma yore ko. Mu ne ma génn mbedd France de France. Mu ne may dox jëm ci jumaa ji. Mu ne ma romb benn ivrogne. Xam ngeen ivrogne? Mooy naankatu sàngara boo xam ne dafa tàmm naan ba bu naanul, bu jant bi tàngee mu màndi. Mu ne ma romb waa ji dem ba caag, waa ji xool ba caag ne ma: "Yaa Muhammad, yaa Muhammad, yaa Muhammad." Allahu akbar. Mu ne kon de wax ji ñëw na. Dama ko toppandoo rek ñu wooyee ma ko.
Waaw. Te gisal ke ko wooye.
Te kan moo ko wooye? Naankatu sàngara. Moo ko gis ni mu mel, ne ko: "Yaa Muhammad." Wax jooju dugguma trop. Ma ñëw. Vendredi jot, maa ngi doon bayaan di defee waxtaan, jumaa ji nekk en face sapeur pompier, mooy grande mosquée bu Géejawaay. Boobu chaque vendredi falaay def waxtaan su ilimaan sëlmale. Mbooloo mi day fees del. Bu ñu sëlmalee rek génn jumaa ji taxaw. Bayaal bi moo ëpp golf bi ca jamono yooyu. Bayaal boobu moo ëppoon golf. Day fees dell nit. Ma ne day, ma ne vendredi bi de damay toppandoo waa ji ni mu defoon. Ma def noonu solo comme ni waa ji wax. Ma dem def bayaan ba pare rek, benn xale ne ma: "Ay waay, doomu Muhammad, ñaanal ma." Ni gis ngeen wax ji kon. Kon wax ji dëggu la. Kon ku toppandoo yonent bi rek mel ni moom. Kon la moo tax léegi ñun mënuñoo mel ne yonent bi? C'est parce que toppandoo wuñ ko. Ñeneen la ñuy toppandoo. Waaw, ñeneen. Ku nekk keneen ngay toppandoo. Ku nekk ki nga bëgg ngay toppandoo. Ku nekk sa xol. Ku nekk sa xol. Da ngay gis ci Sénégal koo xam dafa toppandoo, toppandoo ba toppandoo sax sëriñ bi ni muy waxee. Mujj gi bu ñuy tegee, bu waa ji di wax, da nga naan: "Ah, kooku du diw." Ñu ne la déedéet, taalibeem la de, da ko toppandoo ba mel ni moom rek. Wala? Waaw, kooku yonent bi moo ci yey. Yonent bi lañu Yàlla wax ñu defee ko noonu comme moom. Teg, teg. Waaye li tax léegi ma wax ne limaza lam nastafid min hayatihi sharifa, lan moo tax mënuñoo jëriñoo dundam? C'est parce que dañoo jaarul ci yoon wi nga xam ne moom la ñu war a jaar, bi saklil matlub, ci forme biñ ko sàkkoo ci ñun. Bi raxmi min anna awatifina wa ahasisina mali'atun bil hubbi tijahahu. Pourtant, sunu cofeel, sunu yëg-yëg, sunu mbëggeel dafa fees dell ci yonent bi. Am nañ yëg-yëgam, bëgg nañ ko, am nañ ci moom cofeel, waaye mënunoo mel ni moom, mënuñoo jëriñoo dundam. C'est parce que soo bëggee nit te xamoo ko, Imaam Serigne Adi Touré dafay nettali, nee na dafa añ ba pare ndeysaan mu tëdd, fekk dafa am taab, taab bu rëy, ba taab bi jàpp ko feebar, mu tëdd, tëdd wet. Amoon na benn taalibe bu ko bëgg, su tëddee rek taalibe bi day ñëw di ko bës. Rek taalibe bi daw rek ñëw jàpp taab bi bës, mu ne: "Ah!" Taalibe bi bësaat, mu ne: "Ah!" Taalibe bi bësaat, mu ne ko: "Yaa ngi may gaañ, yaa ngi may gaañ." Taalibe bi ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Dama am fi taab rek." Rek sëriñ bi daa teg ne: "Allahu akbar. Ndeke yaa ngi bëgg a def nit lu neex te yaa ngi koy lor. Mbaa du jaamu Yàlla bu bon nii la mel. Xool, yaa ngi bëgg lu baax te da ngay yàq." Ñun nag loolu mooy li ñu dal. Dañoo bëgg yonent bi, waaye xamuñu nun koy bëggee. Dañoo am cofeel ci yonent bi, waaye xamuñu nun koy royee. Waaw, ndeysaan. Moo tax nga gis li ngay gis ni tey bu fi nit bëggee yonent bi, nu muy def? Day organiser benn jàng yu rëy, def ay lampe, def ay couleur, indi ay tabala, góor ak jigéen ñee ñëw, laay laay la la, gaa yi di tëgg, rënga rënga, gaa yi di jóg, rasolo laay tangar nangar, gaa yi di tëb tëb. Aya, acca jóg leen yëngu, ku yëngu Yàlla baal la, gaa yi di tëb. Même woykat yi sax bu ñu woy ba caag daal, fettaxu leen, waay waay, gaa yi di jóg daal, jagar jagar jagar, même suñu woykat yi. Wala ñu ne noonu la ñuy bëggee yonent bi. Gis nga guddi tey gii am na fooy dem, da nga fay fekk ñu teg ay kii, gaa yi naan fecc leen, ku fecc Yàlla baal la. Tey ji ku fecc Yàlla baal la, gaa yi tëb. Loolu fan lañ ko bind? Xoolal Alxuraan li muy garaaw yëpp yëpp, saar yi li muy bari bari, kenn gisu ci woy leen yonent bi.
Am na ci woy leen yonent bi, imam, woy leen yonent bi am na ci alxuraan? Amu ci. Pourtant ñun dañuy way rek, way rek, way rek, way guddi, way bëccëg, way guddi, way bëccëg. Waaw, way guddi, way bëccëg. Pourtant mbokk yi, ñu ne sunu yëg-yëg, ñëpp a yëg yonent bi. Koo ne yonent, xoolal tey, dégg naa ci rajo bi benn waaye bu naan jox la ma sama addiyee maam rek, am ko yónnee 1 million. Waaw, waa ji tey kontaan, 1 million maa ko yónnee ci yonent bi. Xoolal kooku, bëgg na wala bëggul? Waaye mi xoolal loolu mu def, amul benn njëriñ, amul benn njëriñ li mu def. Million boobu fuf pënd ak poussière. Wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuur. Awatifina, sunu yëg-yëg am nan ko bi jaahid ci côté yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sunuy sentiment, sunuy cofeel, sunu bëgg. Waaye ndeysaan, nin ko war a defee duñ ko defee noonu, c'est parce que xamuñu nun koy defee. Ayna nahnu min siratihi? Nañ laaj sunu bopp, fekkee ne xam nañ yonent bi, nañ laaj sunu bopp, kenn ku nekk ñun, yow noo mel ak siira yonent bi, histoire yonent bi, loo ci xam? As siratu rasul sallallahu alayhi wa sallam, loolu tubaab yi naan biographie. Bu dee taarix moom lañ naan histoire, bu dee siira ñu ne ko biographie. Nañ laaj kenn ku nekk ñun, góor ak jigéen, ku nekk ñun laajal sa bopp, fan laa toll ci siira yonent bi? Bal sax jullit ñi, réere bi ñu réere siira moo leen indi fii. Ah, réere bi ñu réere siiratu rasul moo nu indi fii nu toll tey. Dañoo réer, xamuñ ci dërëm, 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 dërëm. Waaw, li ñu xam ci yonent bi daal mooy ay borom barrière or ak ay njool Makka ak ay njool Medina ak yooyu da lañ xam, ay njool rek. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. War nañu laaj sunu bopp, ayna nahnu min siratihi? Biographie boobu nga xam ne moom la ñu Yàlla royloo, nga xam ne gars yi dañ koo xam lépp. Wa hadiyihi, njubam bi mu indi, wa xulquhu, jikkoom, al azim, wa tawjihaati, ay orientation, wa risalat al ilahiya allati unzilat alay, ak mission bi rëy bi ko Yàlla jox, wàcce ko ci moom, muy Quran yii nii. Su fekkee jullit ñi xamuñu ko, mbokk yi, wax dëgg Yàlla mënunoo dem. Bal nais bi jahala, dañuy dund ci réer, fi zulumat baaduha fawqa baad, dañuy dund lëndëm ci biir lëndëm. Wal iyaazu billahi, nar ñu cee génn ba ëllëg ñu dugg biir bàmmeel. Te ku dugg bàmmeel ñu laaj la yonent bi, xamoo ko rek, musiba daf lay dal. Gis nga, yonent bi loolu la wax, mu ne bu waaju duggee bàmmeel ñu laaj ko loo doon wax ci Muhammad, Yàlla dimbali ko mu tontu, day texe. Waaye buñ ko laajee xamul kan mooy Muhammad, mu ne ah ah ah, laa adri, wooy wooy, xamuma ko. Malaaka yi, xam nga luñ koy wax? Laa talayta wala darayta, xamoo Yàlla boo xamati. Yonent bi nee na waa jooju ñu laaj xamul, fa yudrabu bi mitraqatin min hadid bayna uznayhi fa yasihu sayhatan yasma'uhu man yalihi illa al ins wal jinn. Waa jooju nañ ko dóor bolde boo xam ne dana yuux, ñëppay dégg yuuxoom ba mu des nit ak jinne. Ndeke kon ku xamul Muhammad dinañ la dóor biir bàmmeel. Xam gi nag, waxuñu nga xam turam nangam, déedéet, dañu ne nga xam lii ma wax nii, nga xam siiraam, nga xam hadi li mu indi, njub. Xoola yonent bi li mu indi. Lan la Yàlla wax yonent bi? Su ngeen toppee yonent bi rek jub. Loolu yonent bi dong moo ko am. Yonent bi dong la Yàlla joxoñ baaraam ne nii: wa in tuti uhu tahtadu. Su ngeen ko toppee jub. Moom kenn moo ko am, keneen amul loolu. Xoolal ñu bëgg a jubalaate fii tey ci kaw suuf. Mbooloo yi ngay gis fi ñu sos yëpp, koo wax lu tax nga sos mbooloo, mu ne dama bëgg a jubal nit ñi. Wala ma ne ñi fi sos mbooloo yëpp, koo fi ne lu tax nga sos mbooloo, mu ne dama bëgg xale yu baax, dama bëgg jigéen ñi baax, moo tax ma dajale leen nii par ngoon gu nekk ma defal leen benn tour, indil leen biskit ak ataaya, nangam ak nangam. Di ñoom ñëpp loolu la ñuy wax. Waaye mais ñooñu ñu jël noonu, ñooñu ñu jël noonu, bëgg leen a jubal, du ñu jub. Lu tax duñ jub? C'est parce que dañoo jàdd yoon wi. Oto bu jàddee yoon wi, kenn mën ta fexe ba mu egg fu mu jëm. Gis ngeen otoraay du daw ci biir géej, Boroom xam-xam dañ naan inna safinata la tajri alal yabas, gaal du daw ci suuf mukk, gaal du daw ci joor. Mooy jullit su wàccee njubal yonent bi mënatoo jub. Yoonu yonent bi rek mooy jubalaate, beneen yoon du jubalaate. Waaw, ma waxaat ko, ma ne yoon bi jubal nit ñi mooy yoonu yonent, beneen yoon boo jaar rek da ngay sànk ëllëg yowmal qiyaamati, doo dekk ji ci kanamu Yàlla, doo dekk ji ci kanamu yonent. Loolu nag man waxuma ko, yonent bi moo ko wax. Yonent bi moo jël bant toog daal di rëdd yoon gu gudd bu jub, mu ne lii mooy siraatal mustaqim bi ngeen di jàng, wa anna haza siraati mustaqiman, mu ne yoon waa ngi nii. Mu ne ci yoon wi nag seytaane daa ñëw xam ne bi mooy yoonu Yàlla, mu daal di toog ci digg bi, daal di def ay ñall ci digg bi. Mu ne yoon wu ci nekk nag fi seytaane rëdd, mu ne seytaane bàyyi na fa benn taalibeem bu toog di woote naan kaay leen fii, mu ne ku fa jaar rek digg safara, man nag sama yoon baa ngi nii. Mu ne yoon wi mahajatun bayda, dafa gudd, leer, nooy, lu mu lëndëm lëndëm yoon boobu ay lamp ñoo ko wër, yoon bi day leer. Yonent bi nee na laa yazigu anha illa xaali, ku wàcc yoon wi alku. Boo doon tukki ñu teg la ci yoon wi ne la yoon wii la de, gis nga yoon wii bul ko wàcc de, nga dox ba sonn daal ne waa ji daal fi ma teg dafa gudd, du fii, nga wàcc, foo jëm? Da ngay sànku, da ngay sànku. Yoon wi ñu yonent bi bàyyee, gis nga loolu la sax bi muy génn àdduna loolu la wax, taraktu fiikum maa in tamassaktum lan tadillu baadi. Ñu ne ko lan la? Mu ne kitaaballah wa sunnati rasul, bàyyi naa fi loo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen sànku mukk. Ñu ne ko lan? Mu ne téere Yàlla bi ak sama sunna li ma fi bàyyi. Biñ fi bàyyee téere Yàlla bi, bàyyi fi moom yonent bi siiraam lii ñuy wax ni ci la ñu alku. Kon mbokk yi, lii moo tax mënuñoo jëriñoo yonent bi, mënuñu jëriñoo dundam, parce que xamuñu yonent bi, xamuñu njub gim fi indi. Képp ku jàpp ne am na leneen lu gën a gaaw a jubal nit lu yonent bi indi, sànk nga ña nga yor, parce que yow sa bopp da ngaa sànku. Ndax lii jubalaate, lii baaxalaate ci kaw suuf, Yàlla Muhammad la ko jox. Moo tax Yàlla ne bu ngeen ko toppee jub, wa in tuti'uhu tahtadu. Yàlla yemul ci loolu, dafa giñ ci dundam ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, giñ naa ci sama màggaay, yow Muhammad da ngay jubalaate ci yoon bu jub bi. Kon su fekkee dañu bëgg a baax, ku bëgg a baaxal sa bopp, bëgg a baaxal sa njaboot, bëgg a baaxal sa kër, laajteel, jàngal lan la yonent bi baaxale woon waa këram. La moo tax yonent bi dajale ay agresseur, tuubloo leen. Xoolal ñoom Aboubacar niñ meloon, xool leen Màkka ni mu meloon. Yàlla moo ne Màkka ni mu lëndeme woon, wa kuntum ala shafa xufratin min an naar fa anqazakum minha. Yéen ñëpp safara ngeen naroon dem, parce que demoon ngeen ba ci pind ba, waaye Muhammad ñu moo ñëw daal leen di dégager, ndeysaan, daal leen di indi aljanna. Kon njubam moom la ñu Yàlla indil pour ñu jub. Waaye jikkoom, wa min xulqihi, ak jikkoom. Yàlla bi muy tagg yonent bi, lan la ko taggee? Màkka nga juddoo? Dama leen di laaj de. Yàlla bi muy tagg yonent bi, lan la ko taggee? Màkka nga juddoo? Ah, Medina nga juddoo? Quraysh nga? Ci Bani Haasim nga bokk? Abdallah mooy sa baay, Amina mooy sa yaay. Ndax Yàlla lii la taggee yonent bi? Déedéet. Yàlla dafa ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Allahu akbar. Jikko la ko Yàlla taggee. Mbokk yi, ndax jikko googu Yàlla taggee woon Muhammad nekk na ci moom wala nekkul ci moom? Bu nu réeree jikko yonent bi, naka lay amee jikko yu baax? Xoolal ñun tey, ñan la ñuy roy? Ñan la ñuy jël jikko? Ñan la ñuy jël? Ay animateur, ay animatrice, ay musicien, ay, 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 ay. Xoolal léegi, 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 léegi li catastrophe bi sëriñ bi def fii, naan Kouthia ku jar a jàppale la. Ah, loolu mooy nañ ko roy, ku baax la, li muy def baax na wala. Xoolal catastrophe boobu ak kilifa diini jour gàmmu amoo lay wax lu dul nga naan jàppale leen Kouthia. Yow Youssou Ndour, sa way lu neex na trop, yow ku mën a woy nga, yow tax nga léegi ñëpp nekk ay woykat. Loolu mooy gàmmu gi. Non, ñun duñ dem, dañuy sonal suñu bopp. Billaahi, buñ waxul dëgg Yàlla gi, fii la ñuy toog ba dee dem safara ñun ñëpp. Mais li du dëgg.
Encouragé ay caaxaan.
Encouragé ay caaxaan. Xoolal, nga war a wax nit ñi jikko yonent bi guddi gi tey gii, ñu war a wax nit ñi kan mooy yonent bi, lan moo nu manqué, lu tax ñu mel nii, ba ku fi jógee yëg ne man ndeke wii man damaa wàcc yoon wi, ndeke man yaaruma fa de.
Waaye da ngay gis nit ñu woote ci affaire yi, nit ñi di dem, nit ki dem ba ñëwaat du fa jëlee dara. Billahi, yi ñuy woote woote yépp nag laa ci yemale. Nit ñi dañuy dem ba ñëwaat duñ fa jëlee dërëm, parce que amul lu ñu leen di wax. Bal sax doo gis sax kuy wax. Yow daal so yii ma ne kanet ya ak set yàpp yi daamaale musuma lekk yàpp gëlëm, lekk naa ko nag ren. Yooyu daal lañ fi nekk la ñuy ñëwaat di wax. Est-ce que loolu moo tax nit ñi di wuyu ji diine? Est-ce que lekk googu moo tax nit ñi di? Déedéet. Dañu war a wax nit ñi kan mooy Yàlla, lan mooy islam, kan mooy yonent bi, lan moo tax Yàlla bindu ñu indi ñu fii ci kaw suuf. Loolu lañu war a wax nit ñi. Waaye ginaar ya tey, laa ilaaha illallaah, ña ko togg ñoo mën a togg. Ay kanet yee neex, xaw ma fu ñu ko jëlee. Kanet yooyu de maa ngi koy doog a naan. Lii lañ fiy jege yooyu, loolu taxuloon Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk jullit yi, ñu laaj jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ñu mën ko jikko woo. Yaay Aysa moo ñu wax lan mooy jikko yonent bi. Mu ne kaana xuluquhu alquran. Allahu akbar. Jikkoom de mooy alquran. Booy ut ci àdduna bi ku mat, benn waay da doon laaj laaj bi naan: man zallazi ma saa qat, ana kan ki nga xam ne musta def lu ñaaw? Mu dégg benn baat tontu ko kaw asamaan ne ko mooy Muhammad mi nga xam ne Jibril mooy wàcc ci moom. O kese la. Yonent bi jikkoom dafa baaxoon ba ñi nga xam ne musuñu ko gis dañ daan jógee ci àll bi ñëw Médine di laajte si kan mooy yonent bi. Benn arab nee na ba ma jógee ci àll bi ñëw di laajte si, ma dégg yonent bi jógee na Màkka mu ngi Médine, ma ñëw di xool kan la, ma ni tëll ci mbooloo mi ne ana yonent bi? Mu ne ñëpp sigi xool ma, kenn rek laa ci joxoñ sama baaraam. Mu ne ko fa lamma stabantul wajha araftu anna al wajh laysa bi wajhi kazzab. Mu ne ba ñëpp siggee xool ma rek, dama cee xool kenn, daan ne kanam gi borom du fenkat, kon kii la. Daal di ñëw jox ko ay loxo. Kanam gi rek la xool xam ne kii mooy yonent bi. Ñun ku nu gis ñun tamit war noon xam ne kii ab jullit la, kii du toppalekat, kii du nangam, kii du nangam, kii du nangam. May xoolal tey gars yi sax nee nañ boo bëggee nekk triant dëgg da ngay yiw. Subhanallah. Ah,
yiw yiwlu.
Waaw, loolu nag.
Da ngay yiw yiw la.
Da ngay yiw yiwlu.
Da ngay yiw yiwlu. Jéem a sol yére yi ñu yiw ñi, ñëw dof doflu, gars yi daal na rek nga dribble ñëpp dem sa yoon. Xoolal loolu, fu ñu jëm, fu ñu jëm? Kon ndeke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li tax ñu réeri ko mooy ñàkk a xam siiraam, biographie am, ñàkk a xam njub gim fi indi, ñàkk a xam ay jikkoom, waaye ñàkk a xam orientation yi, tawjihaat. Yonent bi dafa orienté, def leen lii, mel leen nii, jaar leen nii, nangam nangam. Xool Alquran bi mu ñu waxee: yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Wala loolu du Alquran? Loolu tawjihaat yonent bi la, ndax Alquran Yàllaa ko wàcc yonent bi, yonent bi jox ñu ko. Xoolal yonent bi orientation yi muy jox: yéen jullit yi, ñu ne ah, mu ne bu leen jël yéeféer yi def leen ay xarit, bàyyi jullit yi. Tey ñen ñooy sunuy xarit bi? Ndax yonent bi orienté wul: wala tunkihul mushrikaati hatta yu'minna, bu leen takk jigéen ñuy bokkaale de ba ñu gëm Yàlla. Waaye jigéen ñi tamit bu leen góor ñuy bokkaale takk de ba ñu gëm Yàlla. Tey lu ñuy def? Da ngay wër rek, wër rek, dajeek benn xale ci jeu de lumière yi, dafa ne naan taf taf couleur yi, nga gis xale bi dafa paccalu ba du tàkk. Waaye rek nga miir. Mais booy bi du nit, kii dëmm la, kii nangam la. Gis ngeen léegi sax am na woyu dëmm. Na dëmme, na dëmme. Waaw, woyu dëmm am na.
Dëmm.
La ilaha illallah. Na dëmme, na sëriñe. Wala amul? Xale yu góor yaa ngoog, laaj leen. Na dëmme, na sëriñe. Xoolal dëmm, woy di woy ba ne na dëmme, fu ñu jëm?
Mais dañoo amatul lu ñu wax rek.
Mel na dëkk bi ay dëmm fi nekk. Effectivement, ña fay dem ay dëmm lañ. Wala mu ne na dëmme. Waaye na sëriñe moo ci garaaw. Sëriñ ni mu toll ci Sénégal, ñu dugal ko foofu di ko def noonu. Ah, moo tax Nan il faut ñu xoolaat suñu bopp.
amatul lu ñu wax.
Lii yëpp nag li ko waral mooy li ma wax léegi rek, mooy wàcc yoon wi rek. Autorail bu wàccee yoon musiba am na.
Ni taw.
Du dem mukk. Moo tax duñ dem. Dafay metti suñu waxul nit ñi dëgg.
Delloowaat leen ci li yonent bi wax sallallahu, orientation yi. Alxuraan ay orientation kese la. Mel leen nii, def leen lii, bu leen lii. Xoolal alxuraan li ci Yàlla wax jigéen. Nga xam ne jigéen, li yonent bi di màgg di foor yëpp, Yàlla joxu ko jigéen. Yàlla moo jëlal jigéen boppam ci loxoom. Lépp Yàlla moo ko leeral. Orientation yi bu ko jullit ñi réeree, moo tax ngay gis, loo gis ñi gën a sànku ci àddina bi ci Sénégal mooy jigéen ñi. Ñi gën a sànk ci àdduna bi mooy jigéen ñi. C'est parce que orientation yi Yàlla orienté ñu moom lan bàyyi. Kon mbir yooyu, tawjihaat yooyu, foog ñu dellu si ci waat. Yonent bi alayhi salaam, hadisam yëpp ay orientation la. Wala même bi ngay takk jabar, orienté na la. Tunkihul mar'a li arba, li maaliha wa li jamaliha.
Wa li hasabiha wa li diniha.
Mu ne fazfar bi zaati diin taribat yadak. Jigéen dañ ko takk ngir ñeent: taar, am-am, askan ak diine. Mu ne jëlal borom diine. Orientation du loolu? Muy tawjihaat. Même lekk bi ngay joxe, nga dugg, yonent bi orienté na la. Ibda'u bima bada Allah. Tàmbali leen fi Yàlla tàmbale. Fan la Yàlla tàmbale? Ndeyjoor. Joxeel ndeyjoor ba pare nga ñëw. Gis nga, yëpp la islam am lu mu jàngal. Même ngay sol ñaari dàll yi, ñu ne la tàmbaleel ndeyjoor. Ngay sol tubéy bi, ñu ne tànk ndeyjoor na njëkk a dugg. Ngay nuyoo, ñu ne tàmbaleel ndeyjoor. Ngay tëdd, ñu ne la tëddal ndeyjoor. Amul ma ne hay hadis yi, hay hadis yi. Ngay naan, ñu ne la yonent bi ñetti yoon la doon naan. Comme li am léegi-léegi, gëllëx, gëllëx, gëllëx ba mu jeex. Dañ ne la naanal ñetti yoon. Ngay dugg ci duus, yonent bi orienté na la. Ni nga fay toogee orienté na la. Ni ngay laabe orienté na la. Tawjihaat. Léegi nag ñun bu fekkee dañu bëgg a dund diine jooju, imagineel jullit bi bëgg a dund diine, muy ñëw ba ci duus, xamul ban tànk njëkk a war a dugg, ban tànk moo war a njëkk a génn, xamul ci biir duus bi lu mu war a wax. Kooku ndax dina jëriñoo yonent bi? Hatta nga tëdd ak sa soxna ci kaw lal bi, yonent bi nee na bala ngeen sëy am na ñaan bu ngeen war a sëy, bu ngeen war a wax. Su ngeen ko waxee ngeen sëy, Yàlla nar ci jubal doom, doom jooju seytaane di ko laal. Léegi boo xamul ñaan bi nag, kon ça veut dire que doom yi nga nar a jur yëpp, ku judd seytaane tàpp ko ne ko copain. Bu dee jigéen mu ne ko sama copine. Waaw, parce que amuñu lu leen protéger. Jëfandikoo tawjihaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal benn borom xam bu tudd Wahid Abdusalaam Bali, moom moo bind téere bu tudd Al-Wiqaaya. Sëriñ boobu dafa tuub. Wahid Abdusalaam Bali, tey jii may wax ak yéen, mu ngi Afrique. Ay millions yi millions yi nit par jour lay dugal ci l'islam. Tey rek ci Facebook bi gis naa ñi mu dugal ci l'islam tey. Ndeysaan, am na sax ku mu yóbbaale woon ci borom xam-xam yi, ko dafa gaañu fan yi, ba ñu delloo ko suul ko seen dëkk. Sëriñ boobu bind téere ba tudd Al-Wiqaaya. Ci orientation yu yonent bi yi muy jël di jëfe, seytaane dafa dugg benn jigéen. Mu ngi koy nettali ci téeréem bi, ngeen demee ngeen liir ko. Bi seytaane, xam nga seytaane day ñëw di noggatu sunu jigéen ñi ak sunu nit ñi. Parce que nit ñi duñu protéger wu, duñu aaru. Bi seytaane ne saraax ku jigéen ki, ñu indil ko ko pour mu mocc ko. Muy wax ak moom ne ko doo génn. Seytaane naan ko génnuma de. Yow sax lu ci sa yoon? Mu ne ko kii nga jàpp sama mbokk jullit la, dama koy dimbali pour nga bàyyi ko. Seytaane bi ne ko su ma ko bàyyee ci yow laa jëm de. Mu ne ko sama yoon nekku ci. En tout cas li ma la bëgg a wax lu mel nii. Mu ne ko li ma la bëgg a wax mooy di nga ko bàyyi. Seytaane daal di insister ne ko su ma ko bàyyee ci yow laa ñëw, di ko tiital, di ko terroriser. Mu ne ko man daal sama yoon nekku ci, man ngay ñëw, doo ñëw ci man, waaye di nga ko bàyyi. Li ma la wax daal mooy di nga ko def, di nga bàyyi kii de. Rek seytaane daal di jooy. Jooy. Mu ne ko looy jooy? Mu ne damaa xam ne su ma ko bàyyee mënumaa ñëw ci yow, ndax yow bi nga xëyee def nga ñaan bi yonent bi wax, ñaan boobu ku ko ñaan seytaane du la munal dara. Yow bi nga xëyee def nga ko. Mu ne ko ban ñaan la? Mu ne ko bi nga xëyee wax nga laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wax nga ko 10 yoon, te yonent bi ne ku wax 10 yoon seytaane mënul la dara.
Sëriñ bi ne ko sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax na dëgg. Waaw, kooku li tax keroog mu mucc ci loolu, parce que dafa jëfandikoo orientation yi. Mbokk yi, bu ñu nax suñu bopp, wallahi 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 duñ dem maadaama jëluñu yonent bi lim tegoon sunu kanam, maadaama ki nu Yàlla xoolloo, maadaama ki nu Yàlla topploo topp nu ko. Ku nu neex nag, ku nu neex, ku nu neex laa wax. Fii may wax ak yéen, ku nekk sa xel ku mu dem rek kooku la. Ku la neex toppal, da ngay sànku, doo jub ku dul yonent Yàlla Muhammad, parce que moom dong la Yàlla wax ku ko topp jub. Xoolal yonent bi ñi ko toppoon, kan ngeen ci dégg ñu naan yonent bi Yàlla la? Kan ngeen ci dégg ñu ne dafa dof? Dof la, dafa wirdu ba dof. Mës ngeen dégg ñu ne saxaaba bu wirdu ba dof? Wax leen ma nu mu tudd. Ah, voilà, parce que lu tax lim leen war a jox la leen jox, moo tax kenn jànne xewu ci, kenn doful, ñëpp a normal. Même li gars yi di wax ni naan dafa daanu leer, sahaaba yi amuñu woon ku daanu leer, parce que yëpp yéen da leen réglé. Wala ñu ñëwoon ne ko anta sayyiduna wabnu, mu ne leen yem leen, ana abdun min ibadillah, innama ana abd. Mu ne leen laa tatruni kama atrati nasara ibnu Maryam, innama ana abd fa qulu abdullahi wa rasulu. Bu leen ma jaay, comme chrétiens yi ni ñu jayee Isa. Chrétiens yi bi ñu jayee Isa lan lañ ko wax? Doomu Yàlla. Mu ne leen man bu leen ma jay, man jaamu Yàlla la. Gis nga kon orientation yaa ngi noonu, loolu mooy tawjihaat. Waaye war risala al ilahiya allati unzilat alayhi, mais risala, message bi gën a rëy Yàlla jox ko yonent Yàlla ma, bu ñu réeree message boobu fu ñu jëm? Foofu la ñuy jeexale waxtaan bi, parce que li ci des xam naa ne du xeej. Fii lañ ko yemale, fii ci ñetti tomb yooyu.
Am jot li sama affaire boobu.
Mbokk yi, parce que risala, message bi Ah, diine bi, risala bi Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad.
maa tàngul.
Mbokk yi, risala bi bu ko jullit ñi réeree, lan mooy risala bi? Risala bi mooy lan? Mooy yonent gi Yàlla yónni yonent bi. Kan ma ko yónni? Yàlla. Léegi ñun Yàlla yónni yonent bi, ñuy réere li Yàlla yónni yonent, mais fan la ñuy gindee ko?
Du yomb de.
Da ngay gis fii dëkkub lëmm ñu ne ilimaan bi dong moo fi mun takk sëy, mu jaral leen nit ñi ñu fomm sëy bi. Ah, imaam nekk fi, dafa génn, dafa tukki. Waxuma dara sax, dëkkub lëmm tey bu ñuy jàng kaamil da ngay dégg ba rajo bi: ñëw leen ci kaamil bi, ñëw leen ci kaamil bi, ñu ngi koy jàng. 50,000 nit wala 100 nit ci jàkka ji toog, kuñ ne ab jukki ni mu ne koo ne nii mu ne waaw. Ñun bu ñu réeree, mbokk yi, Allah, la hawla wala quwwata, mais bu ñu réeree mission yonent bi, lan lañ demee? Bu ñu dee ñu wëri ku ko sang, ah, ci ay jullit. Mais l'islam bi loo wax ñu ne mënuma ko, loolu lay wax Yàlla, nañ xaar diw ñëw, nañ xaar diw ñëw, nañ xaar sëñ bi ñëw, nañ xaar, nañ xaar, nañ xaar, nañ xaar, nañ xaar. Waaw, ci population buñ ne 95% musulman, ba pare ñu ne dëgg-dëgg ñun ay jullit lañ. Waaw, te imam bu tardé du am ku ko remplacer. Yenn saa yi sax imam am problème di mooy julli remplacer. Imam mun na yëg boppam, xalaat ne jàpp mu wala sama njàpp toj na, bu nee nii ci ginnaaw nga dikku naan waaye ma de waaye kii ko def tey. Am na jàkk joo xam ne wallahi imam bi da doon woon, dafa am benn waaye bu fa nekkoon rek di xëccoog imam bi kër kër kër, am ñu ko ngemb. Bugguma wax jàkka ji parce que suñuy dëkkandoo lañ. Imam bi, gars yi jël benn waay di ko bumax ci kawam. Imam bi benn bis xam nga nu mu def? Julli timis, sigi ci ñaareel rakka bi rek daal ne xool na ba waa ji xam na waa ji fi mu nekk rek, mu arrière rek ni ko nii rek xëcc ko indi ko ci kanam rek daal di dugg néegam. Te waa ji taxaw ja daal di tourné ci mboolem ne lan laay def?
Naan na.
Xoola jàkka jëm, xool loolu. Waaw, léegi mbokk yi, ñun suñu réeree risalatul nabi sallallahu alayhi wa sallam, message bi, lettre yonent bi ndaw la woon, ndaw yonent bi ndaw la woon, ndaw lu Yàlla yónni ci ñun. Bi muy ñëw, ndaw li bi muy ñëw muy indaale ñu ab kayit, ab lettre. Bi mu ñëwee Mu jàngal ñu lettre bi ba pare daal koy jox kenn ci ñun ne ah, dee leen toog, dee leen toog lettre bis mu nekk pour ngeen xam li ñu bëgg ci yéen, ngeen koy nafar. Ñu daal di jël lettre bi, ñu bàyyi ba waa ndaw li génn, ñu taal lettre bi ci digg néeg. Léegi nag fan la ñuy fàttalikoo lettre boobu? Fan lam nu waxoon, fan lañ koy jëlee ci, fan lañ koy jàppee, ndax dinañ dem? Léegi nag loolu lañ def noonu. Alquran mu ngi koy nettali: ya rabbi inna qawmi ittaxazu haza alquran mahjura. Yow sama borom, alquran bi nga ma joxoon day, ba ma demee ndaw ya ma ko bàyyee woon dañ koo gàddaay. Benn waaye day def ci Facebook bi alquran ci kaw, Facebook ci suuf, nga gis nit ñi rang ci Facebook bi bàyyi alquran. Benn waaye day def moom tamit ndeysaan ci Facebook bi banque bi, buntu banque bi ak buntu jàkka ji, fan moo ëpp nit? Buntu jàkka ji ak buntu Facebook ak buntu alxuraan, foo ëpp nit? Tey koo gis ci àdduna bi, boo xëyee yaa ngi Facebook, même paa yi sax da ngay gis paa bu xëy di connect. Léeg-léeg ma jékki-jékki gis benn paa ci Facebook bi. Fan lañ jëm? Kon doomu ndey yi, su ma buggee gàttal waxtaan bi, anna amamana tariqun wahid. Li ma doon wax ni benn solution rek lañ ci am. Amamana tariqun wahid yusliku bina ila alxaq wa ila ridwanillahi fi l axira. Benn yoon dong moo fi nekk. Yoon woowu ci la ñuy soobu ba egg ci dëgg, waaye ci la ñuy soobu ba egg ci kontaante Yàlla tabaraka wa taala, ngërëmal Yàlla fii ci àdduna ak alaxira. Yoon woowu mooy lan? An naisa haza diin, an naisa fi hayatina saxsiyatahu. Fokk nu dundaat sunu dund, ñu lëkkale ko dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo xëyee suba, boo yeewoo sa kaw lal, balaa ngay wàcc lal bi, nga xam ban ñaan la yonent bi doon wax balaa tànkam yi laal suuf, nga wax ñaan bi doog a wàcc lal bi. Boo jëlee satala bi jëm ci toilette bi, balaa ngay ubbi douche bi, nga xam ban ñaan la yonent bi doon wax, nga wax ko dugg. Soo fa duggee, nga xam yonent bi nan la doon serloo, nga serloo noonu. Sooy génn, ban tànk muy génn. Sooy jàpp, nga xam yonent bi nu muy jàppee. Sooy julli, sooy génn ci jàkka ji di julli ji, nga xam yonent bi ban tànk la doon génne ak ban ñaan la doon wax. Boo demee ba ci jàkka ja, noonu nga koy toppee. Maanaam an naisa ma annabi sallallahu alayhi wasallam, dañuy dund ànd ak moom. Maanaam doone yonent bi toogal fële, man di Madina, ma toog fii Sénégal dund. Déedéet, da ngay ànd ak moom dund gi. Lii mooy benn yoon. Li may wax nag, góor ak jigéen ñee ko bokk, ñun ñëpp ñoo bokk loolu, góor ak jigéen. Ñaan yi góor jigéen rek moomuñu ko de, wala mbokk yi, ñaan yi jigéen ñi bokkuñ ci. Ah, tey jii bu ma ne woon, buñ ne woon, su ma waxoon léegi fii am naa benn ñaan boo xam ne wallahi ku ko jàng fajar gu nekk di nga am 10 000, ndax di ngeen ma bàyyi ma dem te du ma joxe ñaan gi? Ah, dinañ ko jël de. Ah, kon wallahi ñëpp a koy jël fii léegi gari bu ndox loolu jox ma ñaan gi. Waaye Ibou Sakho keroog ba mu ne am naa ñaan goo xam ne ku ko jàng doo dee. Gaay na ah, mu ne waaw. Gaay na ko ah, kon de tey jàng yi moom doo fi buusa di nga ko wax. Mu ne xanaa taabal ji fees xaalis. Gaay yi di dajale, di dajale, di dajale ba mu xam ne doy na, mu ne jël leen kayit yi ak big yi te déglu. Ñëpp ne sëñ bi yow fi mu nekk nii kay loo doon def rek, ñëpp xel yi yaa ngi fi. Mu ne mooy bañ a juddu.
Waaw.
Ñaan gi mooy bañ a juddu. Ñaan gi mooy bañ a juddu. Ñu ne ah, mu ne ku juddu dee. Bëggoo dee bul juddu. Amul ñaan. Kon ñu nit sunu dund pour mu jag, ñu dund ànd ak yonent bi kese la. Mooy lan? An naisa maa rasul. Kon maa ngi tënk foofu waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam.
Leer na.
Jazakumullah
Salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Xam naa li gars yi wax naan no comment, no comment.
No comment.
No comment, waaw. Soxlawul commentaire.